Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, dal leen jàmm ci seen réseau DTL Jant bi TV, di dikkaat ak yéen ci suñu émission conseil santé. Tey nag dañ ko jëmle ci li nga xam ne nag moo di wàllu sport, le sport, la vitalité, renforcer les muscles du corps, voilà. Yooyu tey la ñuy ñëw waxtaanee. Mais kañ lañ ko war a def surtout sport, maanaam tàggat yaram. Sport ci weeru koor. Sport naturellement dafa am solo ndax mooy tax nit mën a am yenn énergie yi. Mais tey ci sport ci wàllu weeru koor, par exemple bu dee professionnels yi, ñoom xam nañ xëy na dañu am ay moniteur, am ay coach. Mais amateurs yi nga xam ne dañoo mel ni man ci wàllu tàggat yaram, sport weeru koor, ñu bañ di ko def ci bëccëgu weeru koor, parce que weeru koor da ngay manqué lu mel ni ndox, manqué suukar. Kon boo defee sport ci bëccëgu weeru koor gi, mën na am nga am déshydratation, maanaam manqué ndox lool ci sa yaram, te mën na la indil ay miir, ngay am ay vertige di miir, wala sax nga dem ba mën a am malaise, te loolu wóorul, mën na indi ay jafe-jafe. Kon ki nga xam ne nag dafa bëgg a def sport ci weeru koor, gannaaw bi nga xamee ni dog nañu, maanaam après la rupture du jeûne, mën nañoo def li maanaam lekk, naan, lekk lu consistant, lu dëgër, ba nga xam ne ni naan nañ ndox tamit bu doy. Buñ toogee lu toll ci waxtu, mën nañoo nag dem dawi, dem entraînement. Mais dawi ban façon daw? Daw cokki cokki, ndànk-ndànk. Bu fekkoon da nga tàmmoon doon daw 2 kilomètres, wàññi ko nga def ko 1 kilomètre wala 1 kilomètre 500. Bu fekkoon li nga daan yëkkati ci weñ, ci poids par exemple, ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay weñ ak la nga daan yëkkati, bul ko yëkkateeti. Sinon sax nga bañ a yëkkati poids, li nga war a def mooy ngay def ay appui en avant, saut à la corde baax na yooyu pour nga mën a ñàq, génne ñàq bi, li nga xam ne mooy déchets yi nga xam ne moo nekk ci yaram wi, ci der bi ak ci deret bi, wàllu suukar wala xorom ak li ni mel ak yeneen déchets. Loolu dina tax nga gën a am péex ci sa biir yaram, deret bi gën a daw bu baax, waaye tam nga gaaw a digérer. Am na ñoo xam ne nag bu ñu reeree ba noppi la ñu koy def. Loolu itam baax na, ça dépend. Faw nga toog nag ñaar ba wax ñaari waxtu yoo xam ne ci nga koy door a mën a def, parce que reer moom day xaw a dëgër, day diis lool. Kon ni ñuy conseillé mooy boo dogee ba noppi ba laal tuuti salade, crudité bu ànd ak foie, xëy na lekk lu yem noonu, naan ndox mu doy, mën nga dem entraînement. Booy daw sax mën nga yóbbaale sa butéelu ndox, booy daw di dawaale di guuxaale ndox, loolu da cee am solo. Dina tax tamit nga yokk li nga xam ne moo di wàllu ndox mi, nga hydraté wu bu baax a baax, bañ a ñàkk ndox bu bari ci sa yaram. Weeru koor nag, bu fekkee par exemple ce sont les professionnels, ñoom souvent, comme ni ma ko waxee, des activités sportives intenses la ñuy def. Ñoom souvent balaa ñuy xëdd sax dañuy teel a yeewu fajar, def benn séance une heure de temps, def entraînement li ñu war a def ak seen coaching li mu leen sant, ba après ñu xëdd xëdd bu am solo pour mën a tam am doole ci diggu bëccëg gi ci weeru koor. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci conseil santé ci wàllu sport. Bu ñuy fàtte nag di naan ndox mu bari. Jërë ngeen jëf.